Yàlla yaatu na. Te Sëñ Abdou Xaadir daana ko wax, daana wax naan ginnaaw tubaab bi rek man mandat as ci Yàlla. Waaw, fekke naa ko ba tàyyi ni ñu ne ci téléphone bi, ñu ne ko Italie taalibe yu gàllankoor wala yu jaaxle, mu ne taxal ñu def ñaanu mandat moo gën a gaaw. Daan ne ginnaaw tubaab bi rek ko man as ci Yàlla. Waaye nas tuuti rek, nas tuuti rek nga dégg ñu téléphoné waat ne ah mu de gàllankoor ba dañ na. Mu ne yaakaaroon naa ko de. Kon nag noonu mooy mbir mi, ndax waa kër Sëñ Tuubaa dañoo xamante. Naa leen ci jox misaal rek lu tuuti. Dafa am boo xam ne Sëñ Saaliw nee na damaa toog, Sëñ Saaliw moo ñu ko doon nettali, mu ne damaa toog soxla mu daraay rabal lool bu yàgg na, ne fii ne de moom Sëñ Tuubaa bu ma bettoon ak daraay rabal danaa bég lool, dama bëgg a dem ci tool yi te xaw ma daal daraay rabal fu ñu jox. Nas tuuti rek Sëñ Abdu Xaadir daal di lem daraay rabal yéen nii ne Mataar Jaxate mii la fekk. Mu ne ah daa mel ne Sëñ Abdu Xaadir dafay yónni ndaw de. Mu ne ah mu ne ko daa lu mu doon, mu ne lu mel ne daraa la de, daa mel ne la nga doon wax de moom la la yónnee. Cey Sëñ Tuubaa, sama pëstéef a ngi dolli ko ci Sëñ Saaliw ne cey Sëñ Tuubaa, sama pëstéef a ngi dolli kooti ci moom rek. Waxtu woo waxee rek, waxtu woo waxee xam ne mi ngi fi, waxtu woo waxee te am pëstéef neen da nga xam ne ba tey Sëñ Tuubaa ngi bi ci topp it mooy Sëñ Abdu Xaadir dégg naa ba tey moom toog naa ci jotaay mu di ko nettali, nee na Sëñ Abdu Fataa dafaa ñëw moom Sëñ Fallu ne ma ah on de ne ma sëñ dama am ngénte doon ko yëgle si, waaye Sëñ Abdu Laat nee na moo koy tuddal sil boppam. Sëñ Abdu Xaadir daal toog ci nee na ma toog ci mbaar ma ci Baxdaat, sëñ bi laa ko laam ci làmmiñam laa ko dégg, mu ne ma toog ci mbaar ma ci Baxdaat daal ne ah Sëñ Abdu Laat di walool la wax, waaye man de su ma sañoon man mi Sëñ Fallu tudd la woon Abdu Fataa, man la Sëñ Abdu Laat di wax ne ma demal tuddi doom joojee, boo ko defee ma tuddee ko ñetti Abdu yëpp bokk dund. Fi mu toogee ci jataay bi rek nee na bi ma laataa jógee ci jataay bi rek muy nee na fekk man tàngal naa attaay ci takusaan gi ba génn ci mbaar mi, fi ma fa laataa jógee muuru ma woon ñu ngi fekk ma fa. Nee na Sëñ Abdu Laat kat nee na daa bëggoon a dem ca kii waaye daa am ngànt, nee na daal daa bëgg nga tuddale. Kon xam nga li ñuy waxante moo gën a gaaw haatif. Waaw, kon loolu lu ci ne firnde la, firnde la loolu nag bu ko defee kon loolu lépp li tax ma nettali ko bëgg suñu pëstéef Sëñ Tuubaa gën a dolli ko, suñu ngëm gën a dolli ko, ñu xam ne Sëñ Tuubaa moom li ma mas a dégg Sëñ Abdu Xudoos, Sëñ Abdu Xudoos bi ko Sëñ Abdu Laat Sëñ Saaliw santee xel ko ba noppi man la yónni woon ne ma demal santali ma ko. Waaw, ma dem nag mu waxtaan ak lu bari, ma laaj ko lu bare bare bare, mu ne waaw ab taalibe bi li mu war a def mooy daa war a ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku ne nga ndigal lu mu indi nga jàpp ne ci la sa ngërëm ne, waaye bul yaakaar ne ngëboon naa ngërëm ba noppi. Nee na déedéet, nee na ab taalibe bi du wax loolu. Nee na da nga yaakaar ne fekke woon nga Sëñ Moodu Mustafaa, fekke Sëñ Fallu, fekke Sëñ Abdu Laat, fekke Sëñ Abdu Xaadir, waaye du tee da nga yaakaar ne sa ngërëm ci liggéeyu Sëñ Saaliw bii la ne. Nee na loolu mooy tax am ci sëñ bi lu bari. Xam nga loolu xikmatu la boo xam ne ku ko jariñoo rek da nga mën a jàll. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale. Bu ko dee loolu mooy waxi mag ñi yooyu, bu ngeen ci toppee te ñëpp ci da ngeen mën a jariñoo. Ndax Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Saaliw dama daa wax naan man di Sëñ Tuubaa li tax ma xam ne yaar moom dama ko dégg, mu ne ma yaar dama ko dégg, mag damaa waxoon ne ma addiya ak ceeb yee yem tuuti, waaye bu mutu ko xeebe, ndax ceeb yi, ndax Sëñ Abdu Xaadir dama déggaat ci moom beneen, mu ne nit ñi dañ dut xàmmee te xamuñ ne bunt bu ne am na ceeb yi, ceeb bi boo ko yokkoon sax du duutu ub bunt ba. Waaw, moo tax booba la may nettali ne ma fukki lixlaas ak benn bareen lu mu ëpp doole ci ku faatu. Da nga gis ñu ko yokk di ko def fukki lixlaas ak ñaar di ko te fekk fukki lixlaas ak benn mooy ceeb yi ci bu dee bu fekkee bokkut ak bis ba nga njëkkee dégg faatu ga. Waaw, moom 40 ci gën. Waaw, Kon nag loolu it loolu ci moom laa ko nangoo. Kon nag yàlla nu yàlla boole dimbale. Yëpp dama leen koy nettali ngir bëgg rek ngeen gën a góorgóorlu, xam ne sëñ bi dong nga fi ne. Waaw, sëñ Saari li ma doon nettali kat ma fàttiwu ko. Sëñ Saari dane man addiyee bi ma dalagul rek laa ko xamee, ndax juróomi dërëm lañ ma njëkk a jox ma génn, waaye bi sëñ bi ubbee ci palanteer bi rek damaa ñëw jox ko ko, mu ne xam nga li nga ma joxat. Ma ne ko waaw, waaye nee na ma, mu ne ma boo fekk mu di ma wax ne ma dama bëgg nga sant li ma sëñ Tuubaa, ndax wenn weer wi képp am ni dongo yi indi nañ fi milliard. Waaw, lu ma tudd ñaari daal may nettali loolu nag, daal may weer wi daal daa tegal la waaye matugul ñaari weer, dongo yi indil nañu fi lu mat milliard. Te seetal juróomi dërëm képp laa amoon dem jox ko sëñ bi addi. Wéyal addi jooju nag musuma nangu mu dagg. Waaw, nee na. Kon yàlla nu yàlla dimbali bañ roy ci loolu te am ci ak dégg ak topp. Waaw, te ngeen xam ne rek liñ am mooy liñ jëfal sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu jamono yi muy sañ ci Tuubaa booba bi muy dénkaane loolu la waxoon, dane waa ji fab leen seen lépp jox ko sëñ bi, fab lii téye lii day war përëx përëx wéll rek lay waral. Përëx wéll nag ku xamub yàq te yàgg seeñu moo koy mën a xam. Mooy li amul ndawal ba noppi am ab kii am pax ne ci, am pax ne ci biir. Waa ji loolu përëx wéll dong lay waral. Ne fab leen lépp rek jox ko sëñ bi, bu ngeen ne ko lépp lépp yow rek lépp daal di baax, mu yaral leen seen lépp ngeen noppalu. Waaye boo nee na boo ko joxee lii téye lii, la nga ko jox rek la lay téyel, la ca des sonal la. Waaw, ñooñ ñoo mën a jàngale sëñ bi. Kon nag yooyu xekkam téye leen ko bu baax a baax a baax, ndax sëñ Tuubaa mi ñu am ma xam nga dafa am bis ci njaareem sëñ Saali di ma waxtaanal guddi nag, daanaka ca lañ fanaan, mu dee waxtaan nag ba di tari nag di ma tari ma tasawifoon yu njëkk yi, xam nga li mu ci mokkal kenn xamul nu mu toll. Ba dugg nag ci way xasida yi, xasida yi xam nga li mu ci mokkal dafa bari. Wax ji nag yéemu man, xam nga Sidna Abdul Xaadir Jilaani nekk xam nga yooyu yëpp da ci ku ci ne tari na ci. Ba mu yàgg nag mu dugg ci waye sëñ bi te xàmmeewu ma ba xam, ma ne ko ah way loolu moom sëñ bi ku ko wax, mu yéemu, mu ne ki ko mën a wax. Waaye ni ma yeeyee daal ma ne balal diir si ne ko ah waaw koy lii ki xamoon naa ki ko mën a wax dong ko wax. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, biñ àndee ki mën a wax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, war nañoo sant yàlla. Boo ko defee nag moom sëñ Abdou Xaadir mi ngeen doon waxtaane moom, li man gis ci fii ci addis bi rek, yonent bi dañ ne ko ayun naasi afdal, loolu doon jikkoom. Xaal yonent bi ne kullu maxmuumil xalbi saduqul lisaan, qiila saduqul lisaan naarifuhu fu ma maxmuumul xalbi, xaal attaqiyu naqiyu laa isma fiihi wala baxya wala xilla wala xasad. Waaw, yonent bi dañ ne ko woon waa ana ñan ñoo gën ci nit ñi? Mu ne koo xam ne maxmoomul xal bi nga te doon koo xam ne ku dëggu làmmiñ. Ñu ne ko ku dëggu làmmiñ moom xam nañ ko, waaye maxmoomul xal bi moo ñu desee leer. Mu ne maxmoomul xal bi de mooy koo xam ne ko ragal yàlla la, ku set wicc, koo xam ne amoo benn bàkkaar, noonu woo kenn, iñaani woo kenn. Yooyu nag moo day Sëñ Abdou Xaadir ñu doon waxtaan. Kon nag kon xam na ne yàlla boole na ko ci ñi gën. Yàlla nu yàlla.